Daara Al Himma, xam nga li am solo rek mooy ministère défense, mooy ministère de la guerre bu Amérique rek, mooy Pentagone jëmum reconnaître na ne porte d'avion boobu mooy Hamilton Tyrell boobu Abraham Lincoln quitté na zone boobu di Moyen-Orient, muy daw goo xam ne nag gàcce la ak toroxtaange, waaw, ak échec, ndax mooy troisième ci xeetu bateau yooyu. Moom xam nga nag bu dee ci race bi nii, xam nga dafa am yoo xam ci xeet catégorie bi nga xam lu mel ne ay ñoom Roosevelt ak Eisenhower ak yu mel noonu, yooyu xeet yooyu noonu mooy ñetteel bi. Waaye bu dee nag ci bateau yi nga xam ne def na ko mu agsi fa mooy 72e. Moo tax boo gisee bateau boobu sax 72 lañ ci def, muy marqué mooy ci xeeti bateau yoo xam rek bateau bo day nekkaat yeneen catégorie yi mel. Waaye bu dee ci lim bi nii moo nekkoon 72. Waaye Abraham Lincoln boo xam nga Amérique dafa baaxoo buy napp kenn, dangay gis mu génn 100 bateau wala nangam ñu àndandoo def benn saaw nag dem. Léegi bu baax na yow loo jàpp na koy baax. Abraham Lincoln bi nag ñu ngi ko tuddee ancien président Amérique bi nga xam sax yaakaar nañu ko assassiné woon, ixtiyaal ñu ko ixtiyaal ni waaw. Waaye li Yaman def, kii nga xam ne mooy wax ci turu Pentagone reconnaître ne jóge na foofu ci port bu nekkoon, dem na, daw na fekk moroom yooyu mooy Eisenhower, ndax moo tamit laal nañ ko fi. Ginnaaw boo frappe bi nga xam Yaman teg na ko, waaw, muy bato boo xam ne dégâts yi, xam nga bato moo réparé ko du ay oto boo xam daa paan rek nga dem xëy dem ca mécanicien mu defal ko nga dem demaat ci terrain bi. Déedéet, bato moom daa am ay technique yu bëri bëri lu laaj. Waaye nag muy bato boo xam ne seeraay gi foo ko takk rek passé na ko, waaw, ci ndax catégorie bi mu bokk ci ay ñu Gerald Ford, bokk ci marine bu Amérique. Moom bato bi mi ngi seeree 13 milliards de dollars, waaw, ngir compliqué gu compliqué goo xam ni ak xeetu lu si biñ ne moom la àndal. Yaa ngi dégg li ñuy wax, ñu ko compliqué ñoom seeni wax mu waas faat yi ma ni koy garaawal garaawal ba nga xam ne boo ko déggee sax da ngay tiit, waaw. Waaye Yaman moom yoonam nekku ci, waaw, Yaman yoonam nekku ci. Waaye 13 milliards de dollars, xoolal 13 milliards de dollars, te bi la boo waxee missile ba koy sànni, missile ba koy sànni boo waxee 100 dollars sax du ko mat, waaw, hypersonique bi ñu koy sànni, waaw, mu def ci dégâts yu toll noonu, waaw, te dégâts yi ay moor sax am na ci, ay moor sax am na ci, waaw. Waaye la tax mu décollé foofu jóge fa rek war nga xam ne loolu du caaxaan. Te ñoom loolu dañu ko daan nappe nit ñi, bu ñu waxee ne ñu yóbbu nañ ko Moyen-Orient, place nañ ko Méditerranée ba, place nañ ko mer Rouge, nangam naam. Boo déggee loolu nag avion dinaa wax daw dima dégg di sibale ngay tiit. Am Yaman nekkul moom, Yaman moom dana la buy fi ñëwaat tamit dafa leen lu xasaw, waaw, muy la am solo, waaw. Nga xam ne moom daanaka moom buy dem rek mu jël naxaar di rek mooy yi nga xam ne nekk peggam di ko kii di ko wër, kenn xamul nuñ toll lépp. Nga xam addina bi yu bëri dañ koo kiyoon, dañ koo kiyoon, dañ ko xawoon a garaawal. F-15 yi tamit noonu, F-15 yi gis nga bi guerre bi waaj a tàmbali diggante Iran ak Israël, ñu ne la léegi Amérique jox na Israël 25 ay F-15, xaw ma F-25 sax, maanaam kii F-25. Léegi ñu ne nag léegi yooyu loolu mooy bi gën a sophistiqué ci xeeti roppalaan yi. Waaye ñu ne Iran bu ci daanoon benn benn képp bu ci daanoon loolu Amérique gàccaam dana kii, moo tax daanaka lancé wuñ ko ndax bëgguñ lañ ca wax loolu mu gaaw a dañ. Abraham bii nii tamit bañ ko placé fa daa am lu ñu waaj ak ñaawteef bu ñu waaj def ca Yaman, ñaawteef fa Yaman fekk la foofee. Léegi waxuñ lañ def Abraham Lincoln de, mooy renseignement bi ban la Yaman am ba tax mën leen def li mu leen def te ñu yëguñ ko. Foofu mbir mi ay points yu bëree bëri nga noté bu ñu nga jàngat ko jàngat bu xóot a xóot, waaw, comme ñàngal gi. Ah, yaa ngi dégg ñaan seeraay gi li ko waral mooy dafa compliqué ci compliqué gu doy waar ak technologie bu sophistiqué boo xam ne moom la àndal moom Abraham boobu. Ñu war naan nangam personne, nangam junni mooy liggéey fii, ñii ñoo def nii nangam naam, liggéey bi nii def nii nangam naam, avion yi ci nekk ñaata lañ, loolu waxoon nañ ko yaakaar naa, waaw. Xam nga ne 13 milliards doy na waar, waaw. Loolu xam nga ne loolu 13 milliards du 13 millions, waxuma la nag ci ay dollars nag, waaw. Xam nga ko ñu liggéey ko liggéey boo xam ne di ñàngal gi. Waaye li am solo rek mooy kii nga xam ne reconnaître nañ ko, ndax bu ñu ko reconnaître woon te neexu leen. Te ñoom nee nañ, gis naa seen benn général nee na Yaman li mu def nii bëri na réew yu mag a mag yoo xam ne ñoo xam ne grand puissance, nee nañu capacité bi Yaman am amuñ ko. Loolu nag ñoom dépassé na leen, ñoom nangu nañ ko, dépassé na leen. Dépassé gi nag du ay wax, ay jëf la. Ah, ñoom moom lu ñu dem ba accepté ko rek xam ne loolu naqar na leen, waaye dañoo ragal dee, waaw. Xam nga loolu dañ ko ragal. Waaye Abraham Lincoln boobu moom wàcc na liggéey moom, kooku moom ba sa ba ngeen dégg ñu ne jógee na fenn ci benn, moo xam Arabie Saoudite jógee, moo xam fu mu jógee, ñu ne dem na mer Rouge ba jógee na foofu, day doy waar. Yaman gee nekk fee doon réew mu néew doole, mën a bombardé lu toll ak 6000 kilomètres, 6000, waxuma la ay 600 de, 6000 kilomètres, waaw. Diggante foofu ba al muhit al hindi yi mooy océan Indien bi mën na 6000 kilomètres, Yaman di mën a wiisi foofee. Loolu la war nañoo jàngat bu xóotu xóot kii lan la toogaale.
Léegi nag jàngat boobu day passé nag Yaman na jàllaat ci ay Hezbollah, jàllaat ci Iran mi nga xam ne moo leen ngemb. Waaw, moom mi leen ngemb na, kon moom lan mooy ngembam moom? Xam nga yëf yi gars yi gis nga soo politique ak soo stratégie bi, lii sax soo politique bi kii, waaye lii soo stratégie la, al jaww al stratégie. Waaw, léegi nag ay comme ñoom d'accord nañ ne Iran moom moo ngemb ñi, waa léegi kon nag léegi ka la ngemb nag bu dul ay cumbukaay, kooku moom mooy kat. Ah, loolu ay mbir mi sax dafa xóot xóot goo xam ni moom ay points yu bëree bëri na Yàlla da koy noté, bu ci ne nga jàngat ko. Waaw, 13 milliards de dollars moo xam ne wax dëgg Yàlla du 13 millions, du 13 milliards sax CFA, 13 milliards CFA rek dafa bëri. Waaw, équipe bu ndaw ndaw nekk fee boo xam ne sax amuñu indépendance ci dara, ñëw yàqal la lu toll nii ba mu nekk menace bu rëy muy tegtale nag. Gis nga di bëri démb rek porte d'avion bu Italie bi tamit ñoom jëlee nañ ko. Italie moom, Italie daw nañ ndax comme bii moo gën a garaaw te wiisi nañ ko. Waaw, ba def ay dégâts yu bëri bëri. Italie moom dafa gaaw a rocce ko moom tamit. Léegi loolu est-ce que nag loolu laajaatu yéen yëf moo tax fan yii lu ngeen gis ci ay métti métti ci Yaman rek bu leen bett, ndax Amérique moom lii du ko bàyyi noonu. Waaye nag Yàlla moom ana xawat laa jëmee, Yàlla moom kattan, laa hawla wala quwwata illa billah, Yàlla moom moo fi nekk. Gis nga ñii, Yàlla xam ne benn xaar naan in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu fatabayyanu, loolu lu matoon bàyyi xel. Waaye ñun lu ñu wax rek, lu ñu wax dañu jël consommé. Waaye ndaw ñun daal istihlaak rek, istihlaak rek, consommé rek, duñ vérifier dara. Bu Amérique ñu ne nangam, ñu ne nangam, dem nañ jaww ja ñu ne nangam, dem nañ ci weer wa, ah, xar nañ weer wa, dugg nañ biir suuf sa, ñu ne waaw. Waaye ndax gëm nañ ne moom ñoom daal moom ñooy Yàlla rek, bind nañ nit, mën nañoo defar ruu, ah, ñu naan waaw. Li ñuy wax dara nekku ci dëgg. Xam nga wal feex la moom mis daa lisaan wax moom amut ay kii wax Yàlla ma doo reporté ci ay wax yooyu, li ma nangam nangam lay wax, yoo xool bi afaa yi maa li soxla bi li ma taxool maa la tafal nangam nangam. Waaw, kabar ma lan taxool maa la tafal yow lu bëri bëri ci wàllu li nga wax defoo ko la, waaye li nga jëf koy moom wal fi mis daa lisaan, loolu moom wax naa ko fi ay yoon yoon. Waaye li am solo rek mooy bëri na yu occidentaux yi américains yi di wax dara nekku ci dëgg, dara dara. Te loolu feeñ na ca guerre Ukraine bi ak Russie. Waaw, guerre Ukraine bi ak Russie gis nga ko yu bëri bëri ay ngànnaay yu bëri ñu doon wax naan di ko melal melal melal. Bi ci toppaat Tchad bi ñu doon wax nga xam dañ naan la Tchad bi hypersonique bu gaawee 5 mën naa tibi lu ba ak 8, nga mën na ko gaawee ñaari yoon. Hypersonique boo xam ne bu jógee Iran dem Israël te lu mu ban ëpp na 1000 kilomètre, ngeen jaa yàgg 15 minutes, 15 minutes lay doon, ngeen jaa yeex 12 13 14 mu àgg Israël. Nga bëgg ne yow nga defar nga loo xam mën na ko intercepté ci gaawaay gu mën a multiplier. Loolu dëgg, loolu dëgg. Dama ne gis nga 1000 kilomètre lu ko mën a gaawee lu ne ba noppi nga soqi ca loo xam ne nii daanaka ab lim la, lan nga mën a yoraa lu mën a intercepté loolu? Ay kàcc la, du dëgg. Yaa ngi càdd ak yooyu, càdd xama sàdd, loolu dara nekk dëgg. Bi tobaat day mooy dafa am bëri yu ñuy wax yoo xam dafa mat a bàyyi xel daal, ñoo xam ne ñoom lu ñu wax kat dëgg daal, wax kat dëgg nag comme nekkoo nag nit ki bu la joxatee information boo ko consommé, boo gaaw a consommé, waaw, boo gaaw a consommé da ngay vérifier li mu la wax ba xam dëgg la wala dëgg, te boo ko toppee ba ci biir dara nekku ci dëgg. Xubatu xadiide bii nga xam ne dañ ko waxoon nangam naa xudu xadiide nangam nangam ngir Iran tax Iran, ah, ñu ne nangam naam def ni nii boobu kat moom mën naa lu ko jege nangam téeméer kilomètre, dara nekku ci dëgg. Blessé nañ ko fi, yàq ko fi Hezbollah ak Hamas ba sonn. Ba Turquie sax nee na moom dégg ay xubatu xadiide moom comme xubatu xadiide amuñ njëriñ moom, al xubat al fuulaasiya lay def, al xubat al fuulaasiya. Waaw, doom de acier, doom de acier lay def. Nee na moom du defar doom boo xam ni weñ lay doon, moom doom de acier lay def, al xubat al fuulaasiya. Turquie moom nee na noonu lay def, ndax xubatu xadiide moom nee na liñ ci doon wax dara def ci dëgg. Nga xam ne nii boo dee xool xubaraa xaskari yoon yi jamono ji yëpp ñi ngi jàngat waa nax yi nekkoon ñoom, nax yi nga xam ne adduna bi da ci nekkoon te nekk da nekkul dëgg. Moo tax Israël fi nii nit ñi du xalaat ñoo naan naa waaye Israël li muy def nii lim man lépp ñu ko def ci ñaawteef, ndax dañ ko toroxal toroxal goo xam ne mënut a accepter loolu, mënu ko wanaasu déedéet. Waaw, yakkaatu daanaka dama ne yakkaatu yetta jër xoolaa yakkaat yu si xoo dama taxir kii bi rek, waaye yakkaatu yetta ñoo laa yetta yu si xoo mooy bëgg na ko wanaas, mënu ko wanaasu li ko naqari. Moo tax lu mën ci déstabiliser Hezbollah ak lu mën ci yàq du ko waaj. Moo tax Trump bi mu toogee ba tey ñi fal ñëpp ay bandi lañ, comme fal rek wala ga nga nekk yaa fa gën a ñaaw man aw ñaawteef ci fa nga nekk, moo xam ministère la, moo xam secrétaire la, moo xam ab directeur la, ku mën a fal ci poste ci bi mu toogee léegi ku siiw ci ñaawteef la, ak ku siiw ci bañ julli la, ak ku siiw ci jàppale Israël la, moom Trump. Waaw, kon loolu nañ ci bàyyi xel baax. Waaye li ma bàyyi xel daal mooy li ñuy wax ñoom lu bëree bëri amuñ dëgg, te ni amuñ dëgg, nekkuñu dëgg. Li ci am solo nag mooy arab yi nga xam ne dañu leen wër te yor ngànnaay ak jullit yi leen wër mu yor ngànnaay tekki yaakaar ñoom dañu am doole, loolu ndax yooyu yii na dañ ba set. Waxuñ dëgg de, ay kàcckat lañ, du waxuñ dëgg tey, waxuñ dëgg ëllëg. Abraham Lincoln bi daal jar 13 milliards, wax dëgg Yàlla ñu mën ko wiise ci ay Bombe yoo xam ne daanaka sax wax dëgg Yàlla te ña ko defar kat ñooña amuñ indépendance, amuñ autonome ci seen bopp. Loolu lu mat a jàngat la, jàngat bu xóot. Li ma ci jàngat bi ci jiit nag mooy in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. In jaakum faasiqun goo nag mën ngaa jël neex, in jaakum Netanyahu, in jaakum Israël, in jaakum Amérique, in jaakum occidentaux yi, fatabayyanu, wi dañu vérifier li ñuy wax dara nekku ci dëgg, dañuy gonfale rek. Ñoom na xam nga dañoo doon ñu fort ci wàllu communication. Communication dafa doon lu doy waar. Bu dee sama classe gi ko jàllale sax mën naa bañ a am goût, waaye nag dafa am ñoo xam ne dañuy am fasaaxa ci wax, nga xam information bi ni ñu la ko joxee, ni ñu la ko taqdimee, day doon loo xam bu ñu la ko waxee rek automatiquement day dugg directement, du am dara loo ci bàyyi, lépp da ko jël consommé ko 100%. Ndax télé information dafa doon ñoo xam ne dañoo mën a wax. Bu dee sama classe gi moom bu ñu nga xam seen làmmiñ leerul te dañoo xawal dër, bu ñu la waxee information mën nga ci am dute. Waaye ñi nga xam ne dañoo jàng, nga xam ne naan la information boo koy wax ni nga ko war a waxee ak sa kàddu ni nga koy waxee, bu ñu la waxee, rawatina français yi nga xam seen kàddu dafa doon kàddu yoo xam dafa mën a dafa am kii nu mu tuddati, dafa am lu ci nekk. Bu ñu la waxee kii bi nag automatiquement day dugg. Loolu lépp dañ koy jàngat. Waaw, fii nit mën naa man information, gis nga rajo yi nekk Sénégal rek, ñaari rajo dañ lay jox ne information wala ñaari journaliste, waaye da gis journaliste boo xam nii wàllu méthode bi mu la ko joxee ak ni mu la koy taq di mu la ko présenté, da nga koy jël 100%. Te fekk ñoom ñëpp ñoo bokk même information bi. Loolu nag day am ci ñoom occidentaux yi, dañ ko jàng. Loolu dañ cee xarañ, manipuler dañ cee xarañ. Kon nag léegi nañu bàyyi xel baax, ñoom xam ne ñu wax ko dëgg. Loolu sax sama di wax duñu ay wax ko dëgg. Li ci suñu wàll nag, yaa ayyuhal lazina aamanu la wax, ñu ne ah, mu ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, mooy jawaab ji ak sart ji. In jaakum la wax, fatabayyanu, sart ñëw vérifier. Waaw, lu ko mooy rek la ca kanam mooy topp. Loolu moom dama ciy wax ba aay bi, dama koy wax ndax aay bi dañoo agsi ci jamonoom, donte moom du xewi, dafa nekk temps bu ne mi ngi ànd moom mada daar diiru jamono mi ngi ànd ak àddina bi dox du loo xam ne sax su ñoom, ndax lii dal jullit yi bëri bëri ragal ak tiit ak ñu ne leen kat yow boo nee nangam te fekk li ñu wax dara nekku dëgg, ndax ñoom ñi ñu seqal dëgg ñi muñ dee. Waaw, ñi muñ dee. Waaw, waaye nag li am solo mooy lii Yaman def nii, ñu ngi ko ci sérieux bu baax, di ko ci remercier, di ci kontaan bu baax nag. Waaw, maa ngi jégalu, wasalaam. Daara El Himma, lii tamit ci li ñu doon wax rek la bokk, mooy xam nga bato boobu ngeen gis noonu, mooy bi nga xam ne Yaman da ko wiisi woon démb. Yahya Sarih sax duwaaye Yahya Sarih indoon na ci ay leeral, muy Anadolu S bato boobu yi. Waaw, muy opération yu qualitatif yoo xam daa ciblé bato boobu yi ci mer Rouge. Ñoom nag ay missile balistique lañ ko sànni, waaw, yoo xam ne ni précisé la. Li ko waral lool nag mooy laaj yi li ñu koy soxla ci moom, war na ko yow foo jógee foo jëm, loolu nangu tontu. Avertissement yi nga xam ne moom la force marine si bu Yaman def da ko yoole. Waaw, ñi moom bato yi tamit wàccewuñu décision bi Yaman jël ci wane ne kat ku jëm port Israël moom na nga xam cible nga, ku fa jógee tamit cible nga. Waaw, kon ni ko déclaration bi bàyyi ko ci force d'armée bu Yaman muy talaata ji démb ji. Li nga xam ne ko wax nag mooy démb di talaata 19 novembre 2023, muy daaw, ci la opération bi njëkk Yaman defoon ko, muy ub mer Rouge ci lépp loo xam ni xeeti bato la wala luy naviguer la jëm Israël jóge Israël. Bis booba nag ci la amoon opération bi nga xam ni àddina bi waxoon nañ ci booba ay fani fan, muy Galaxy Leader boobu yi nga xam ni dañ koo enlevé woon, dañ ko nangu woon, womat ko yóbbu ko foofu noonu, téye ko ñoom, jàppaale ña ci nekk Yaman. Waaw, mu doon opération boo xam ne ñëpp gisoon nañ vidéo ba bi ñu seen hélicoptère yi noonu wàcc bato bi, jël bato bi ak ña fa nekkoon ñëpp jàppaleen ba tey jii ña nga Galaxy Leader mi ngi seen loxo. Loolu nag le 19 novembre bi 2024 at la ci la Yaman defaat la mu defoon, mooy wiise bato bu jaar foofee. Bato bi nag nanguwuñ ko, waaye nag moom sànni nañ ko ay yëf ba précise na baax a baax. Waaw, kon loolu day fere ne la nekkoon daaw ci le 19 novembre feetliwaat nañ ko. Waaw, muy ay jéego yu am solo, muy solidarité ak bande Gaza ak activé saxal tamit seen position boo xam ni position principe la ci soutien gu ñuy soutien alxadaay umma, mooy yi nga xam ne moom ci la umma islam yi nekk. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel baax a baax. Bato boobu ngeen gis nag mooy bi nga xam ne moom la Yaman sànni ay yëf. Bato boobu yi man dañ ko kii noonu ngir ñu mën koo xàmmee noonu rek, bato boobu yi la. Waaw, moo tax ñu kii ko noonu, ñu jëloon photo bi def ko ci noonu, muy lu am solo. 19 novembre 2023 ci lañ wiise woon Galaxy Leader boobu ñu naan am d'affaire bu kii moom ak dara du ci dëgg. Diggante boobu li fi xew yaakaar naa ne kenn xamul ñaata xew-xew la. Waaw, ba ci Abraham Lincoln bii nga xam ne moom 13 milliards dollars lay jar minimum.
Waaw, kon nag loolu am na solo lool. Yàlla na Yàlla dëgëral suñu mbokk jullit yooyu ca Yaman. Waaw, jàpp googu ñu jàppale suñu mbokk jullit yooyu ca Palestine tamit ak Liban, Yàlla defal leen tawféex. Daara Al Himma, loolu ngeen gis ba tey muy police bu Amérique mooy def violence noonu ci activistes yi nga xam ne ñooy def manifestation ci kanamu centre bi nga xam yahudi yi ñoo ko moom ci Brooklyn, te def ñaxtu ci réunion boo xam ne nii ñu ngi koy def ngir gëstu ne dañuy jaay ay suuf yoo xam ne ñu ko sàcc. Waaw, nga xam ni moom colon yi ñoo ko sàcc ci Palestine. Waaw, loolu tax ñoom ñuy manifester. Seen daje moom loolu ko waral. Waaw, réunion boobu nga xam ñoom dañuy gëstu nag di recherche ci suuf yoo xam ne colon yoo ko sàcc ci Palestine pour ba koo jaay. Loolu nag ci la ñuy waxtaane noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara Al Himma maa ngi leen nuyuwaat baax, di leen siyaar, di jégalu baax na tey jii ni mu demee rek. Yaakaar naa lii ñuy waaj a kii nii amoon na démb mooy te yaakaar naa ne coow li diggante ancien premier ministre bu Mali ak colonel Assimi Goïta muy président par intérim bi, yaakaar naa ne loolu du gan daal, ndax fan yëpp yéen a ngi premier ministre bu Mali bi def ab tournée yu bëri bëri. Waaw, te it rafet naa ne fi jaaroon nag yu bëri ba daa xew na, waaye nag nguur moom dañ ne la li dugal génnu la ci. Waaye nag kii nga xam ne moom lañ fal nii nommé ko muy général de division Abdoulaye Maïga mu nekk premier ministre, du doon loo xam ne nii asaar la wala mu doon loo xam ne daal lu bett la, ndax jamono ji nga xam ne Kokal Maïga nekkoon na xaw a jaga di ay weer nekk ci di faju bitim réew, moom mi moo nekkoon premier ministre par intérim bi. Waaw, te ni xeetu ministre de l'intérieur la woon, ndax ministre bi nga xam ne moo yoroon loolu mooy ministre de l'administration régionale, nekk porte-parole officiel bu gouvernement bi, moom nekkoon na ko moom kii mii di Abdoulaye Maïga. Abdoulaye Maïga nag moom moo Assimi Goïta daanaka ñoom ay morom lañ, ndax Assimi Goïta mi ci 44 ans, xaw ma 41 ans sax soriwul loolu. Kii nag moom mi 43 ans, kon gone la. Moom nag jàngi na France, nekk docteur ci wàllu défense, moom kii mi Abdoulaye Maïga mi. Waaw, moom nag moo wuutu Kokala Choguel Maïga mi nga xam ne ko premier ministre bi. Waaw, moom xam ni démb lañ tekki ndomba tànkam fal ko moom Abdoulaye Maïga mii mu nekk occupé poste premier ministre tey jii alxames ji. Nomination bii nag yaakaar naa bettiwut. Décret bi nga xam moo la président Goïta génne nag, nga xam ne ki ko jàng mooy secrétaire général bu président Alfousseyni Diawara, mu jàng ko en direct ci télévision nationale bu ORTM bu Mali. Abdoulaye Maïga nag nekkoon na, comme ni ma waxee léegi, premier ministre par intérim, mooy raïsan mu aqatan, raïs wasara al mu aqat nekkoon na ko. Waaw, mooy jamono ji Sogel Kokala Maïga wér dee noonu, waaw, di faju. Abdoulaye Maïga nag nekkut ci officier yi nga xam ne nii na bokkut ci ñi nga xam participé woon nañ daal bi ñuy def coup d'état bi ci août 2020. Waaw, du bokkul woon ca officier yi ak capitaine yi nga xam ñoo bokkoon ci coup d'état bi, lu mel ne que ay ñoom Malick Dia ak Dia Malick Diaw ak ñooñu. Waaw, ñu mel ne ñooñu, ay Malick Diaw ak ñooñu bokkut woon, waaye nag ab jege ñaanal lool la ci Assimi Goïta. Waaw, moom nag fal nañ ko ginnaaw boo xam ne démb rek lañ tekki ndomba tànkul Kokala Maïga. Waaw, mu daal di dissoudre gouvernement bi. Waaw, dissoudre nañ gouvernement bi, mu kii ko, waaye gisuguma nag fuñ ne formé nañ gouvernement bi. Te premier ministre bu ñu mësaan a fal rek, automatiquement day tàmbali consultation yi pour mën a former gouvernement. Waaw, moom na xam nga Choguel Kokalla Maïga daana def ay dénoncé di xaw a kii, waaye nag gaaw bi jàll ci biir réunion boobu mu doon def nag ndaje mu rëy rëy, vidéo bi mii fi dama ko mënta wàcc ci kii, waaye yaakaar naa wax na ci mouvement 5 juin bi nga xam mooy force vive bu kii bi bu Mali bi, rassemblement bu ñu doon def, Tajamul Xiwa al Wataniya, rassemblement Force vive bi mooy M5, mouvement 5 bi mooy 5 juin boobu. Waaw, di wane ne nag diir bi nga xam ne nii moom la transition bi doon dem daal jeex na. Waaw, léegi nag bi mu demee ba xam transition bi diir bi jeex na nag, li ñu bëggoon nag mooy coow nekk ci biir Mali mooy moom ñoom comme ñoom dañoo war démissionner. Waaw, kon moom ko la may comme daal moom looloo ko saxoon nekk ñu bëri dañu ko yokkoon defaroo fa dara. Xam naa yooyu nag comme moom nag def na ab tournée boo xam ni def na tournée de positionnement la. Positionnement mooy tournée boo xam ni muy lancé waa di xaw a critiqué waale kat Assimi Goïta ak gouvernement Mali bi ngir bëgg ba moom kat bu génnee ngir bëgg bañ a ñàkk appareil politique bi mu yor. Xam nga moom politicien la, moo tax muy dénoncé ngir moom ndaje yi mu def yëpp day bëgg moom wane ne kat moom comme rocce ko na, ah moom na lam amoon bu mu ko ñàkk. Waaye loolu wax waxi caaxaan la, ndax koo xam yow daa 2 at 3 at yëpp yaa nekk premier ministre bi te ñu def nañ fa lu defu lu bëree bëri yaa nga ànd ak ñoom, boo xëyee roccee ko tamit bëgg a seetal sa dara. Xam nga politicien moom noonu la ñu def, ñoom bu ñuy génn bunt bi dañ koy bale mu set ñu door génn ngir ñu kii. Waaye mi ngi noonu daal, Mali daal la fa xew mi ngi noonu. Yaakaar naa ne Yàlla na Yàlla def fa jàmm, ndax suñu dëkkandoo la ñoo xam lu leen gaar gaaruñu.